Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhanahu wa taala, julle ko salmal ci ab yonantam, kon ñu wéyal jotaay yi amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiix al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif alcheikh Salih ibni Fawzan ibni Abdillah al Fawzan xafidahu llahu taala. Ci jotaay bi mujj tàmbali woon nañ al aslu al awwal, wala bu la neexee nga ne al ruknu al awwal min arkaan al iman, mooy ponk bi njëkk wala cosaan li jiitu ci cosaanil ngëm, te mooy al imaanu billahi azza wa jal, mooy gëm Yàlla. Ci jotaay boobu waxoon nañ ni gëm Yàlla mooy asaasu al aqida wa asluha, mooy cëslaayu fondement pas-pas waa lislaam, mooy cosaan la. Te buñ ko waxee mooy al ictiqaadu al jaazim bi anna Allaha rabba kulli cheyin wa malika, wa annahu alxaaliqu waxdah almudabbiru li kawnih kullih, almudabbiru lilkawni kullihi, wa annahu huwa alladi yastaxiqu alcibaadata waxdahu la sharika lah, wa anna kulla macbuudin siwaahu fa huwa baatilun wa cibaadatuhu baatila. Naam. Wa annahu subhaanahu muttasifun bi sifaati alkamaal wa nucuuti aljalal, munazzahun an kulli naqsin wa ayib. Kon ci jotaay bi weesu waxoon na xafidahu llahu taala ni bu ñu waxee al imaanu billah mooy al ictiqaadu al jaazim, mooy nga fas fas ku dogu ni Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mooy borom lépp. Moom Yàlla subhaanahu wa taala mooy borom lépp, di leen yar, di leen tàggat ci ay xéwalam moom subhaanahu wa taala. Waaye moo bind lépp, Yàlla moo bind lépp, ku dul moom rek moom Yàlla mbindeef nga, comme ni mu ko waxee: Allahu xaaliqu kulli shay, Yàlla moo bind lépp subhaanahu wa taala. Waaye nga fas ni moom Yàlla mooy doxal kawnu bi, amul dara luy xew ci kawnu bi rek ci jamono ji loolu moom Yàlla moo ko xewal subhaanahu wa taala. Yàlla mooy doxal mbir yooyu. Waaye tamit faaw nga fas ni moom kott moo yelloog jaamu, wa annahu alladi yastaxiqu alibadata waxdahu, moom kott moo yelloog jaamu, amut lenn lu ñuy jaamu jaamu nga tege ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, la sharika lahu. Waaye nga fas ni wa anna kulla macbudin siwaahu fa huwa baatil wa ibadatuhu baatila, nga fas ni lépp lu ñuy jaamu lu ko mooy moom Yàlla, loolu ay caaxaan la, jaamu googu ay caaxaan la, la ñuy jaamu tamit ci ay caaxaan la. Loolu tamit faaw nga fas ko bi dalili ni mu ko tuddee woon, ni ko Yàlla waxee: dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yadcuuna min dunihi huwa albaatil. Jaamu ga ñuy jaamu ci Yàlla moo tege ci dëgg, la ñuy jaamu nag walis Yàlla loolu ay caaxaan la, loolu ay neen la, comme ni ko Yàlla waxee. Waaye nga fas ni moom Yàlla ku meloo ay melokaan yu mat la, waaye ku ñu setal la moom Yàlla ci bépp manqué ak bépp ayib. Yàlla ku mat la subhanahu wa taala. Mu ni woon nag wa hada huwa altawxidu bi anwaa'ihi althalatha. Loolu mooy altawxid, mooy wéetal Yàlla ci ñetti xaaja mi mu am. Ndax altawxid mooy wéetal Yàlla dafay seddale ko ci ñetti xaaj. Mooy li ñu tuddee tawxid rububiya, mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam subhanahu wa taala.
Jëf yi nga xamante ni moom kott moo koy jëf, nga wéetal ko ci. Loolu mooy benn xaaj bi. Wa tawxidul uluhiya, wéetal ko nag yow ci say jëf, yow jaam bi, ay jaamu gi nga koy jaamu nga wéetal ko ci, te bañ ko cee bokkaale kenn. Loolu mooy ñaareelu xaaj bi, tuddee tawxidul uluhiya. Kon gannaaw ba nga ko wéetalee ci ay jëfam moom Yàlla, yow tamit da nga koy wéetal ci say jëf yow. Aha, mooy liñ ko waxee woon, mooy jëfi làmmiñ yi, jaamu Yàlla ak làmmiñ yi, jaamu Yàlla ak xol yi, jaamu Yàlla ak yeneen cër yi. Waaw, moo xam julli la, moo xam rendi la, yu mel noonu, nga wéetal ko ci subhanahu wa taala. Loolu mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi mooy tawxidul asmaai wa sifaat, mooy nga wéetal ko ci ay turam ak ay melokaan. Maanaam Yàlla dafa am ay tur yu rafet, am ay melokaan yu kawe, yooyu tamit da nga ko cee war a wéetal. Kon boo xoolee ak tawxiid mooy wéetal Yàlla, dafay seddalikoo ci ñetti xaaj yooyu. Wéetal ko ci jëfam moom Yàlla, jëf yi muy jëf nga wéetal ko ci, yow jëf yi ngay jëf yow jaam bi ci ak jaamu nga wéetal ko ci, ba ca topp mooy nga wéetal ko moom Yàlla ci ay turam ak ay melokaan. Bu ko defee mu ni awalan, kon li jiitu ci xeetu tawxiid yooyu, ci xaaju tawxiid yooyu, mooy tawxiidu ar-rububiya. Kon day ñëw ak ñun wax ñu tawxiidu rububiya mooy lan. Aha, comme que wax na nu ñetti xaaj la, dana taxaw ci xaaj bu ne ci xaaj yooyu mu wax ñu mooy lan. Bi ci jiitu mu ni tawxiidu rububiya, awalan tawxiidu rububiya. Mu ne fa amma tawxiidu rububiyati fa innahu aliqraaru bi anna Allaha waxdahu huwa alxaaliqu lilcaalami wa huwa almudabbir almuxyi almumiit wa huwa alrazaqu du alquwati almatin. Mu ni bu dee at tawxid arrububiya, te mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam, mu ni fa innahu al iqraar, mooy nga saxal, faaw nga saxal, waaw, faaw nga saxal ni bi anna Allaha, moom Yàlla de, waxdahu, moom kot, huwa alxaaliq lil aalam, maam Yàlla moo bind al aalam. Al aalam bu ñu ko waxee mooy monde bi, monde beeg li ci nekk lépp moo ko bind. Ah, maanaam lépp Yàlla moo ko bind. Yow doomu aadama da ngay dugg ci mbindeef yooyu. Waaw, maanaam lépp lu fi nekk nekk mbindeef rek, Yàlla moo ko bind. Loolu faaw nga saxal ko. Waaw, faaw nga saxal ni moom kott moo bind loolu. Kon yow boo jëlee moomeel googu, mooy moomeelu bind, nga jox ko keneen rek, mooy wéetaloo Yàlla ci ay jëfam. Tey boo gëmee ni maanaam kawnu bi moo bind boppam, masala, maanaam li fi nekk dafa xëy xëy rek nekk fi, kenn bind ko, comme ni muy ñëwee ci kanam. Am na ñu fas loolu, maanaam am na ñu fas ni asamaan si li muy yaatu yaatu, suuf si lu muy yaatu yaatu yaatu, ak li ci nekk ci mbindeef yépp, loolu ñoo bind seen bopp. Am na ñu gëm loolu. Loolu nag dafa dàqonteeg li Yàlla wax ci téere bi, dàqonteeg pas-pas bi jullit bi war a am. Te jullit bi dafa war a saxal ni Yàlla moo bind lépp, moo bind al aalam, moo ko bind. Kon ku fas ni aalam bi moo bind boppam, wala am na keneen ku ko bind walis Yàlla, kooku wéetalul sunu borom tabaraka wa taala ci ay jëfam. Te ñàkk koo wéetal ci ay jëfam moom Yàlla, loolu moo koy ñàkk a boole mu bokk ci ñoñ ñan, ñoñ imaan, mooy ñoñ ngëm. Waaw, te loolu dina ñëw ci kanam luy wane ni loolu moom lu mënta nekk la. Maanaam jamono ji mënta bind boppam, maanaam asamaan mënta bind boppam, suuf mënta bind boppam. Comme ni ñu gëmee ñun ñépp ni jàkka ji ñu toog mënta xëy xëy rek nekk fi, ah, Yaa ni am na ko, am na fu mu jaar ba nekk fi. Léegi ni nga ko nangoo ci jàkk ji nag, noonu nga ko war a nangoo ci leneen. Maam nag ci noonu nga ko war a nangoo ci asamaan si, nangoo ko ci suuf si, ni xëyul xëy rek nekk fi, am na ku ko fi amal. Kan moo ko amal? Kan moo ko bind? Yàlla. Kon faaw nga saxal ni borom bi tabaraka wa taala huwa alxaaliq, mooy ki bind. Waaye wa huwa almudabbir, li mu bind noonu moom Yàlla mooy bind li nekk ci adduna bi, bind lépp. Aha, amul dara lu fi nekk loolu moo ko bind subhanahu wa taala. Da ngay gëm ni lu fa xew rek moo ko xewal, moo koy doxal. Am Yàlla mooy yóbbu tàngoor indi seddaay. Ah, léeg-léeg ñu nekk ci noor, léeg-léeg ñu nekk ci lan, nekk ci nawet. Aha, léeg-léeg ay xew-xew di xew. Aha, ay xew-xew di xew ci biir jamono ji. Xew-xew yooyu di xew ci biir jamono ji nag, ci di ko doxal, ah, kenn defu ko ku dul kan? Yàlla subhanahu wa taala. Loolu faaw nga fas ko yow jullit pour sa iman wér. Kon saa boo fasee sa xol ni am na keneen kuy doxal jamono ji, waaw, gëm nga ni am na keneen kuy wàcce taw walis Yàlla. Am na ñu ko gëm ci doomu aadama, gëm ni doomu aadama am na sañ-sañ wala man-manu wàcce ndox ci asamaan saa bu ko neexee. Ay déedéet, loolu moomee la suñu borom. Loolu moomee la suñu borom. Suñu borom mooy wàcce taw nu mu ko soobee. Xoolal tey borom bi tabaraka wa taala ni mu organiser adduna bi. Xam nga Sénégal fii ñun gën ngaa taw, gën ngaa bari, dañuy taw ñaata? Ay 3 mois, gën ngaa bari, 3 weer, 3 weer nañu nawetu. Dama ci yeneen réew yi sous raison bi fii rek am na ñuy nawetu 9 mois, hein, te ndox moom ñépp a ko soxla. Moo tax nit ñi bu ñu amul ndoxum nawet fu ñuy dem, dañuy dem ci seyaan yi di tànq di roose, ndax moo fi sës. Hein, léegi nit ñi bu ñu amoon man-man bi di wàcce ndox, kon kay duñ xaar nawet, duñ xaar nawetu borom bi. Déedéet, ñoom saa buñ ko soxlaa dañ koy wàcc. Mais seen lott ci ñàkk a mën a wàcce taw, loolu day wane ni loolu jëfi sunu borom la. Borom bi moo naan na taw mu taw, du taw du taw. Tey fii APIX gii rek ñu nekk nii, da ngay xool nawet day jot, borom bi ni jox malaaka bi yore lool ni ko wàccel ma ndox mi fee ci gox bële, maanaam APIX gox bee tox taw, fii du taw, ci même gox, ci même gox bi. Loolu day wane ni Yàlla sunu borom tabaaraka loolu ay mbiram la, mooy doxal lool. Kon loolu tamit faaw nga fas ko yow jullit bi. Waaye al muhyi, Yàlla mooy kiy dundal. Maanaam Yàlla mooy def ci liy dund lépp, mooy def ci ñoom ruux ñu dund. Amul kenn kuy dundal ko dul Yàlla. Jamono nag yegg na foo xamante ni tappalekat yi bëgg lekk xaalisu nit ñi bi gayri xaq, ci lu tegewul ci dëgg, ñuy jéem a jéem a jéem a sollu mbubb sunu borom tabaraka wa taala, naan ku ma yóbbu ci armée di sàngam ma dekkal ña fa tëdd. Moo tax benn waaye koroog laaj na laaj bu am solo, mu ne ko yow balaa ngay wër di dekkali mbokki jàmbur, ah doo dem dekkali say mbokk, xanaa amoo yaay ju faatu wala maam ju faatu wala nijaay ju faatu? Ah ah kay, léegi yow demal nga dekkal ñooñu, fekk li ngay woote dëgg la. Kon dekkal ku dee loolu ma ne mbiru sunu borom la. Waaw, tey nit bu amoon kattanu dekkal ku dee, yaayam bu faatoo nga xam da ko bëgg lool, baayam faatu mu bëgg ko lool, doomam faatu mu bëgg ko lool, da koy dekkal. Waaye kattanam gu néew ci ñàkk a mën a dekkal, fi mu mën a yem mooy xolam fees mu jooy, fa la yem, mënul la ne, mënul la ne. Kon dekkal mbiru sunu borom la. Waaw, te loolu jërul sori, maanaam jërul wax wax ju yaatu.
Ku lay woote ne moom day dekkal nit ku dee, ah, na dekkal ki ko gën a jige rek ñu xool. Loolu mbiri sunu borom la. Yàlla nag ci kattanam léeg-léeg mu jox doomu aadama lu mel noonu pour dëgëralee ko lam ko, maanaam lam koy yónni, comme yenente yi alayhim salaatu wassalaam. Yenente Yàlla Isa, Yàlla joxoon na ko lu mel noonu, ah, mu dekkal lu dee. Lan moo taxoon Yàlla jox ko loolu, may ko pouvoir boobu? Pour mu dëgëralee ko message am ni moom Yàlla moo ko yónni. Loolu képp la. Waaw, loolu képp la. Te loolu Yàlla moo ko joxoon, moo ko rof kattan googu ci kattanam. Waaw, moo tax danaan man damay dekkal bi iznihi, ay bi iznillah, maanaam moom day dekkal ci ndigalu Yàlla. Loolu lu ñu ciy tekkee mooy moom dekkalul, mais Yàlla moo dekkal. Danaan la jógal ci kattanu Yàlla, ci maanaam ci ndigalu sama borom nga jóg. Waaw. Kon doomu aadama amul kattanu dekkal. Dekkal yëfi sunu borom la. Te bis dana ñëw ñi mu rey ñépp mu lan? Mu dekkil leen. Waaw, mu dekkil leen, mu ñu génne seeni bàmmeel dem wuy ji ko moom Yàlla, mu réglé leen subhanahu wa taala. Kon faaw nga gëm ni almuhyi mooy kiy dundal, waaye tamit nga saxal ni almumiit mooy kiy rey. Waaw, to doomu aadama, jinne yi ak ñépp, kenn du rey ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Man ngaa nekk sabab nag, maanaam nit àppam jeex, sabab bi jaar ci yow nga rey ko. Sallallahu salaamata, Yàlla na Yàlla musal ci bàkkaar boobu. Waaye kiy rey mooy Yàlla. Moo tax nit bu Yàlla defee ci moom mu am pas-pas bu wér, du ragal ku dul Yàlla, day xam ne Yàlla rek mooy faate subhanahu wa taala, bu bisam jotee mu dem. Waaw. Kon lii di rey ak dekkal mbiru sunu borom. Waaw. La preuve luy tegtale loolu mooy ñun gis nañ ay accident yu grave, ah, yoo xam ne ko ca mucc moom dañ naan kii moom àpp ma jotagul rek. Ah, loolu day wane ni loolu dal ci kawam nekkul ni loolu mooy rey. Ah, kii rey mooy kat? Yàlla. Nit lu ñàkk solo dal na ci boppam mu daanu dee. Maanaam nit lu ñàkk solo lu tuuti dal na ci boppam rek mu daanu këllëb yem fa. Waaw, day wane ni àppam moo jot, Yàlla soxla ko, jël ko subhanahu wa taala. Kon rey ak dundal moomeelu sunu borom la, jaam ñi amuñu ci dara. Kon loolu tamit faaw nga saxal ko. Waaye tamit huwa arrazaq, faaw nga saxal ni mooy kiy wërsëgal. Wërsëgal laa kon bi mooy Yàlla. Amul kenn kuy wërsëgal jaam ñi ku dul Yàlla. Te gis nga nit bu sa pas-pas baaxee ci lii, yow da ngay noppalu ci sa àdduna. Nit boo amee pas-pas bu wér ni kiy wërsëgal Yàlla kott la, Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Waaw. Te yemul ci yow doomu aadama donc, lépp luy dund rek Yàlla moo yor wërsëgam. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha la wax. Amul dara luy dukkat ci suuf lu dul Yàlla moo yor wërsëgam. Yàlla moo lay wërsëgal. Doomu aadama bi la jël di la liggéeyloo, bu weer dee mu fay la, kooku moo lay wërsëgal? Ah, déedéet. Kooku sa ñaq ngay tuur rek mu lay fay bu weer dee. Maanaam dañuy wax ni Yàlla moo jaarale wërsëgam ci moom, nga dem tuur sa ñaq, bu weer dee mu ay nekkul mooy wërsëgam. Waaw. La preuve que Yàlla wane na foofu boppam mooy moo ko jox lu yaatu, lu bari, ba mën laa xëcc, def la emploi nga koy liggéeyal, bu weer dee mu lay fay, yow mu xañ la. Loolu day wane ni Yàlla mooy joxe di xañ, moo jox kii lu bari, jox kii lu. Te loolu nag da koo def li xikmatin baaliga, Maanaam Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ku mu jox rek, jox gam la jox dafa tege ci kaw xarañte. Ki mu xañ tamit, xañ gi mu ko xañ dafa tege ci kaw xarañte. Ndax Yàlla ni walaw basata allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard. Maanaam ñëpp bu ñu yemoon tolloo ay wërsëg rek, mbewte mooy am ci kaw suuf. Mais li xikmatin baaliga, ci xarañte gu mat sëkk la jox kii xañ kii, bu ko defee nit ñi mën a soxlaalante. Aha, waaye bu ñëpp yemoon tolloo ci kaw suuf, kan mooy soxlaal kenn? Dund gi est-ce que dana normal? Déedéet. Ah, faaw ki yore juróom, ki yore ñaar dërëm, ah, ñuy soxlaalante, demalante. Ki yore bitigu en gros, ki yore détail en gros bi di dem di jëndi fële, di commandé ca biti, muy ñëw di charge, détail bi ñëw di jël ci moom, dem di jaay ñi yore ay dërëm ak ñaar dërëm. Dund gi mën a nose. Waaye bu ñëpp yoroon ay en gros, ah, kan mooy jënd? Ah, du sotti, du sotti. Kon Yàlla moo yore wërsëgu jaam ñi, organiser ko nu mu ko neexee subhanahu wa taala. Kon yow faaw nga fas ni Yàlla mooy wërsëgal, kenn du wërsëgal ku dul moom. Moo tax wërsëg sàkk ko ci keneen ku dul Yàlla, loolu soo ko defee mooy sa ngëm baaxu. Saa boo fasee ni wala nga saxal ni am na keneen kuy wërsëgal wëlis Yàlla, mooy sa ngëm baaxu. Waaw, soo gëmee ni jinne yi ñooy wërsëgalaat wala diw sàngam mooy wërsëgalaate wëlis Yàlla, mooy sa ngëm baaxu. Waaw, wërsëg mi ngi nekk ci loxo borom bi tabaraka wa taala, mu koy séddale nag nu mu ko neexee. Waaw. Kon loolu tamit faaw mu bokk ci li ngay saxal. Mu ne nag wal iqraaru bi hada an naw markuzun fi lfitr, wal iqraaru bi hada an naw markuzun fi lfitr. Nee na saxal façon bii ci façon tawxiid yi, maanaam saxal ko, nangu ko, reconnaître ko, loolu dañ koo mooñaale doomu aadama. Mu ni laa yakaadu yunaasicu fihi ahadun min al umam. Nee na xaaju tawxiid bii amul kenn ci xeetu jiitu ñu si mas a xëccoo, maanaam xëccoo ni Yàlla mooy bind, mooy rey, mooy wërsëgal, mooy doxal kawnu bi. Loolu amul kenn ku si mas a xëccoo ci xeeti weesu. Ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee di woote, fekk al mushrikuun fi Makka, maanaam bokkaalekat yi ca Makka di leen woo, ñoom xeetu tawxiid bi dañ koo saxal. Dañoo saxal ni lii daal jëfi sunu borom, waaw, amul kuy bind di rey di dekkalaka wërsëgalaka yu ni mel, di doxal kaw nu beeg lu ni mel ku dul Yàlla. Mu ne comme ni ko Yàlla waxe, Yàlla nee na wala in, li alquran la, ñu ci téere Yàlla bi, borom bi nee na wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna Allah. Sunu borom nee na boo leen laajoon te ñooñu ma la yónni, yonent bi lay waxal sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ma la yónni de, boo leen laajoon kan moo leen bind, kan moo leen bind, borom bi nee na la yaqulunna Allah, di leen wax ni Yàlla moo leen bind. Al mushrikun laa lay wax de, maanaam ñu nekkul ci diine ñooy wax lii, maanaam ñi gëmul yonent bi ñoo doon wax ni ki bind ket, ki ñu bind kot kenn la dong mooy Yàlla. Waaye bu ñu demee ba kuy askanalo islaam nekk ci ron keppaaru islaam di saxal ni sëñ sàngam wala diw sàngam moo bind, mooy kooku moom sori na de. Sa al mushrikuun ñi nga xamante ni ñoom bi wax yu di wàcc, yenent bi ñoom la tombeel sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu leen di woo ci diine, ñu ñàkk koo wuyu, fetteerlu, ànd ak ni yenent bi mu ne leen kan moo leen bind yéen, dañ naan Yàlla. Wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna Allah. Borom bi delloo wax ba léegi ni wala in saaltahum, boo leen laajoon ñoom almushrikuun, nga laaj leen man xalaqa alsamawati wal ard la yaqulunna xalaqahunna al aziz al alim. Boo leen même boo leen laajoon kan moo bind asamaan bind suuf, aha, laaj leen rek, laaj leen ñoom bokkaalekat yooyu kan moo bind asamaan ak suuf, boo leen di laaj dañ lay wax ni Yàlla moo ko bind. Aha, Yàlla moo bind asamaan bind suuf subhanahu wa taala. Yàlla mi nga xamante ni ku noot la moom Yàlla, Waaye ku am xam-xam la ci lépp, ci li feeñ ak ci li nëbb, subhanahu wa taala. Naka noonu nee na borom bi tabaraka wa taala dellu wax ba léegi: qul man rabbu samawati sab wa rabbul arshi al azim sa yaquluuna lillah. Boo leen laajoon ba léegi, man rabbu samawati sab, ana kan mooy borom asamaani juróom-ñaar, wa rabbul arsh al azim, ana kan mooy borom arash bu màgg ba. Arash mooy gàngu naay borom bi tabaraka wa taala. Ana kan mooy boromam? Dañ lay wax ni sa yaquluuna, dinañ tontu day sa yaquluuna lillah, loolu Yàlla moo ko moom, ay Yàlla moo ko bind subhanahu wa taala. Mbindeef ci mbindeefi Yàlla nañ bokk subhanahu wa taala. Mu ni wa hada fi lqurani kathir, mu ni lii dafa bari ci alquran. Gis nga aaya yi dafa bari ci alquran lool. Waaw, mu ni yadkuru allahu an almushrikin annahum yactarifuuna lillahi bilrububiya walinfiraadi bilxalqi walrazqi walixyaai walimata. Mu ni Yàlla sunu borom tabaraka wa taala day tudd ci bokkaalekat yi ni ñoom de nangu nan, saxal nan, nangu ni Yàlla de yii moom da ko wéeto, yii ay mbiram la, mooy bind, wërsëgal, dekkal, dundal, yii ay mbiru sunu borom tabaraka wa taala. Kon lii ñoom saxaloon nañ ko, nangu woon nañ ko. Mu ni walam yunkir tawxid arrububiyati wa yajhad arrab illa shuwaadun min almajmuati albashariya. Mu ni nag amul kenn koo xamante ni delloo na bañ tawxid arrububiya, mooy wéetal Yàlla ci jëfam, ñàkk a nangu ni Yàlla lu am la, ni jë existé wul. Am na ñu gëm loolu, almalaaxida. Mu ni loolu amul ñi ko ñàkk gëm day suwaas nañ, maanaam ñu néew nañ ci doomu aadama yi, maanaam ñu néew ci doomu aadama yi ñooy delloo loolu, ànd ak ni lii lu ñu mooña, lu ñu leen mooñaale, lu ñu leen mooñaale. Mu ne nag loolu dañ koo def tadaaharu bi inkaari rabbi ma ictiraafihim bihi fi baatini anfusihim wa qaraarati qulubihim wa inkaarihi lahu innama huwa min baabi almukaabara. Mu ni ànd ak ni ñi ngi fesal ci biti, ñi ngi fesal ci biti ni Yàlla lu amul, li fi nekk kenn bind ko, moo bind boppam masala. Waaye ànd ak ni ci seen biir ñoom ñuy wax loolu ci seen biir, seen biiri xol dañuy nangu ni loolu Yàlla lu am la, jëlu existe la, lii bindul boppam, doomu aadama bindul boppam, fi muy dund ci kaw suuf li fi nekk lépp bindul boppam. Waaye nag nee na inkaar bi lu ko waral, lan moo ko indi, maanaam ñu taxaw di ŋàññi loolu di ko delloo, lan moo ko indi? Nee na almukaabara mooy rëy, delloo dëgg moo leen jàpp rek ak ñàkk wommatul dëgg. Mais ci seen biir xam nañ ni asamaan si ni mu mel ak ay biddéewam ak jantam ak weeram, suuf si ni mu mel ak i montagne am, sëñ bi ñoom seen biir xam na ni loolu xëyul xëy rek nekk fi, am na koo fi nekkal, te ki ko fi nekkal kenn dong la, mooy subhanahu wa taala. Kon ñoom dañoo delloo loolu bañ ko ci seen biti, ay ci seeni làmmiñ rek, mais ci seeni xool da koo saxal. Moo tax mu ni borom bi tabaraka wa taala wax na ci téeréem bi an Firawn. Firawn xam ngeen ko, moo jamononte woon ak yonent Yàlla Muusa, moo den woote woo Yàlla, ma alimtu lakum min ilahin gayri, doon na wax ba léegi wa ana rabbukumul a'la, moom moo doon wax loolu. Borom bi nee na fii Muusa day wax ak moom, day wax ak Firawn, qaal laqad alimta ma anzala haulaai illa rabbu samawati wal ardi basair. Bi Yàlla wàccee ay laayaam ci Muusa, Firawna teg ci bëtam, Waaye ànd ak loolu lépp mu féttéerlu, ñàkk koo nangu, ñàkk a accepté loolu. Moussa lu mu ko wax? Moussa dañu ko xam nga xam gu biir ni, loolu la ko wax. Dañu ko laqad alimta, xam nga xam gu wér ni, ma anzala haula, maanaam lii ngay gis ci ay kéemtaan dara wàccewu ko illa rabbu samawati wal ard, kenn wàccewu ko ku dul borom asamaan ak suuf. Aha, kon Moussa mi ngi wax ak moom di ko xamal ni lii de soo ko bañee sa làmmiñ dong la yem, waaye sa biir yow, sa biir xol xam nga ni lii ngay gis ci ay kéemtaan kenn wàccewu ko ku dul Yàlla rabbu samawati wal ard. Loolu la borom bi delloo wax ba léegi ni wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, di wax ak Firawn ni wa jahadu biha, ñoom ñu gàddaay wan ginnaaw kéemtaani seen borom ak luy tegtale ni Yàlla lu am la, ñu wan ko ginnaaw. Waaye nee na wastayqanatha anfusuhum, seen biir ay seen biir xol day saxal ni Yàlla lu am la, Yàlla moo wàcce kéemtaan yooyu, Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muusa, moo ko yónni alayhi salaam. Waaye ñu bañ ko zulman, bañ goo xamante ne mi ngi tege ci ak tooñ. Waaw, waaye wa uluwan ak rëy. Firawna dafa rëy, rëyam googu moo ko sànq, maanaam rëyam googu moo ko sànq, wal iyaadu billah, dem ba woote woon ni moom mooy Yàlla. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ci laaye ji ak laaye ji ko jiitu muy saxal ni ñoom day li ñuy wax ci seen làmmiñ dong la yem, waaye seen biiri xol dafay bañ lool. Moo tax fii yaqulu xafidahu llah wa hum lam yastanidu fi juxudihim ila xujja, mu ne ñuy delloo ni Yàlla amul, ñuy wax naan Yàlla amul, ñàkk gëm Yàlla, wax ni jamono ji moo bind boppam, wala univers bi li fi nekk dafa xëy xëy rek ñëw noonu, waaw, li fi nekk lépp daanaka dafa juddoowaat seen biir ñoom. Wax yoo xam waxu dinañ ci ñëw, mais wax yu naxa sa xandang. Seen wax yooyu nag ñuy wax ñoom nee na teguñu ko ci lay bu dëgër, amul lay, mën nañu ko amal lay. Naam, wa innama dalika mukaabara minhum, maanaam ak rëy rek moo leen jàpp ñuy wax loolu, mais loolu mënuñu ko amal lay. Kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee, wa qaalu ma hiya illa xayatuna addunya namuutu wa naxya wa ma yuhlikuna illa addahr wa ma lahum bi dalika min ilm in hum illa yadunnuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ni ñoom alkuffar dañuy wax ni day àdduna bi ma hiya illa xayatuna dunya namuutu wa naxya, àdduna daal li fi nekk mooy dañuy dund di dee, maam dund moo fi am ak dee. Fan yi bu rombee daal ku nekk la nga war a dund ci fan bu rombee nga dee, dee nga, waaw, jeex na, amul dekk, amul dekk, amul réglé. Maam daal lépp lu aju ci albaas mooy dekki, réglé jaam ñi, fay leen, ñi dem àjjana, ñi dem sawara, ñoom gëmuñ ko. Borom bi nag ni wa ma lahum bi dalika min ilm, ñoom li ñuy wax noonu tegewul ci xam-xam. Li ñuy wax noonu naan ñun dañuy dund rek, buñ xasee dee dee nañ, amul dekki, amul nangam. Borom bi nee na ma lahum bi dalika min ilm, loolu amuñu ci xam-xam. Lu mu ca teg, in hum illa yadunnuun, maanaam seen wax jooju ci ay njort rek la tege, am ay njort rek la tege, mais tegewul ci dëgg. Li tege ci dëgg mooy lan? Mooy nit ñi dafa am ku leen bind, dafa am lu mu leen bind, am lu mu leen sas, ni leen lii ma leen sas de bu ngeen ci nekkee bis dana ñëw ngeen dee, bu ngeen dee ma ñu suul leen, après ma dekkil leen. Léegi ña nekkoon ca lam santaane li taxoon mu bind leen, bu ñëwee mu fayee leen nag aljanna. Ña nekk ci savaan bi nag ñàkk koo gëm, ñàkk a nekk ci lam santaane, bu ñëwee mu fayee leen sawar. Loolu mooy dëgg, loolu mooy xam-xam te muy dëgg. Lu dul loolu nag tegewulul ci ay waxi nax sa xandang. Moo tax borom bi ni Ma lahum bi dalika min ilm in hum illa yadunnun. Kon fa hum lam yunkiru ala ilm dallahum ala inkaarihi wala sam wala aql wala fitra. Kon ñoom li ñu ŋàññi delloo ko tegewul ci xam-xam, tegewul ci lu jóge ci kaw asamaan, maanaam wax lu leen Yàlla wax, déedéet. Waaye tamit tegewul ci xel. Xel mu sell da koy rejeté, xel mu sell day rejeté, da koy rejeté, day bañ lool. Waaye benn deere sunu borom, maanaam ni la Yàlla mooñee bi ngay ñëw ci kaw suuf, day bañ lool. Waaw. Kon mu ni walamma kaana hada alkawn wa ma yajri fihi min alxawadis shahidan ala waxdaniyati llahi wa rububiyatihi, id almaxluq la budda lahu min xaaliq walxawadis la budda laha min muxdis, kama qala taala: am xuliqu min gayri cheyin am hum alxaaliquun am xalaqu alsamawati wal arda bal la yuqinuun. Mu ni kawnu bi ñu tiim, mooy bi ñu nekk nii bokk, àdduna bi ñu nekk ak li fi daw ci ay xawaadis, ci ay xew-xew, loolu day tegtale ni kenn sunu borom, maanaam jamono ji ni mu organisé woo, aha, ci guddi dem bëccëg ñëw te benn du ci tardé, ah, léeg-léeg tàngoor dem seddaay ñëw te benn du ci tardé, ah, ngay noyyi oxygène amoo benn jafe-jafe. Mu ni loolu lépp boo ko dajalee ak yeneen yu dul yooyu day tegtale ni kenn sunu borom tabaraka wa taala, da koy tegtale. Ndax kat dañuy wax ni almaxluq la budda lahu min xaaliq, maanaam mbindeef mënta ñàkk ko ku ko bind, wala déet? Maanaam mbindeef bu amee am na ko bind. Aha, saa bu mbindeef amee rek am na ko bind. Waaw, kon alxawaadis mooy xew-xew yi, ah, su xewee rek am na lu ko xewal. Li wala fi naan lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole, mooy am na lu ko yëngal, moom yëngalul bopp. Kon alxawaadis mooy lii xew am na lu ko xewal. Waaw, kon xewalul boppam, amalul boppam. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ci téere mi ni: am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliqun. Waaw, ndax ñoom dañ leen a bind min gayri shay, maanaam dañoo bind seen bopp wala dañ leen a bind? Nit daa mën a bind boppam? Ah, abadan, loolu maa yumkin, nit mënta bind boppam. Moo tax borom bi ni: am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliqun. Ñoom dañ leen a, maanaam dañoo bind seen bopp wala dañ leen a bind? Tontu bi mooy lan? Dañ leen a bind. Borom bi ni: am xalaqu samawati wal ard bal laa yuqinuun. Wala boog ñoom ñoo bind asamaan, bind suuf. Maa li mu bëgg a wax mooy asamaan ak suuf mënta amal boppam, faaw am ku ko amal. Waaw, moo tax achair mu ne: qaala achairu wa fi kulli cheyin lahu aaya tadullu ala annahu waaxidu. Mu ni wa fi kulli shay, lépp loo mën a gis rek, lahu aaya, maanaam ñeel na ko moom borom bi tabaraka aaya ci mbir moomu luy tegtale ni moom kenn la subhanahu wa taala. Ak lépp loo mën a gis nag lu mu bind, soo ko càmbaree rek, xool ko, sàmbat ko, settantal ko, da ngay xam ni moom kenn la, moom Yàlla. Yow rek bul dépassé, bul déplacé wu. Yow doomu aadama, taxawal sa jëmm ji rek nga xool. Wa fi anfusikum afala tubsirun, comme ni ko waxee, xool leen seen bopp ni mu leen bindee moom Yàlla. Soo xoolee sa bopp rek da ngay xam ni ah, moom Yàlla kott la. Waaw, te loolu nag jërul guddali wax, jërul wax ju bari, ndax ñun li ñuy créer, ñun doomu aadama yi fii, nanguwul ni dafa xëy xëy rek nekk fi. Joxe naa ko misaal sànq ci jàkk ji. Jàkk ji ñu toog nii tey di jàngalante nii, dafa xëy xëy rek nekk fi? Question la, est-ce que dafa xëy xëy rek nekk fi? Déedéet. Jàkka ji lu bari moo dajaloo pour mu mën fee nekk. Waaw, bu ñu tuddee ay architecte ak Ak kan ñi teg plan yi ak maçon bi, sëñ bi, yooyu dafa dajaloo pour mën fee nekk. Léegi yow jàkka ji, bu fekkee da ngaa gëm ni jàkka ji mënta xëy xëy rek nekk fi nii, léegi nag fa kay fa nag suuf si nga tabax jàkka ji yow, ah fa kay fa asamaan si la tiim, am ay jant, am weer, guddi di dem, bëccëg di ñëw, nga gëm dafa xëy xëy rek nekk fi noonu. Loolu xel, maanaam xel bu bañee bii dafa war a bañ boobu. Su bañee bii ni xëyul xëy rek nekk fi, da ngaa war a bañ bii tamit ni xëyul xëy rek nekk fi. Am na ku ko fi amal. Kan moo ko amal? Ah, Yàlla moo ko amal subhanahu wa taala. Kon bunt bi jeexul, mooy tawxid rububiya, waaye comme ko waxtu wi jot na, mën nañoo taxaw foofu bi iznillahi jalla wa ala ba jotaay bi di ñëw, ko defee ñu yeggale ko. Hada wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.